Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Tey xam naa dinañ ci jël incha Allah bu soobee Yàlla ba juróomi tur, ndem soob na borom bi. Waaye balaa ñoo ñëw ci juróomi tur yi ñuy jël ak leeral ko, ñu dellu si ci musallas bi ñu indi woon, mu nekk musallas kuntiyu. Mu mel ni am na ñenn ci ñoo xam ne xëy na am na luñ ci laajaat te ñu wax ma ko, dinañ ci ñëw incha Allah. Xam nga xaatim yi moom dafa bari. Tey bu weesoo musallas kunti boobu, am na ci ay xaatim yoo xam ne mag ñi dañ koy dagg uniquement ngir ku amee loxo bu bënn, mooy ko xam ne lu mu yor mu dem. Loolu dañ ko ci am nañu mag ñu koy dagg xaatim ci ismu jalal, waaye ci lu mel ni Israfil, Mikail, Jibril ak Asrafil ak yeneen lu mel ni baduhu wadud ak famsu, maanaam ay xeetu xaatim daal yoo xam ne ay xeetu aayat yoo xam ne ak tur Yàlla ak kii malaaka yoo xam ne ñoom dinañ ko dagg xaatim pour wax la rek xaatim yu bari nga xam ne am na. Waaye aussi am na yeneen xeetu xaatim yoo xam ne dafay ëpp sax lu mel ni musaddasul xarnayni, mooy zul xarnayni, ku nekk xëy na dégg na histoire am boobu, am na xaatim buñ koy askanale. Waaye lu mel ni murabba wilaya bi aussi tuddoon nañ ko, xaatim la bu am njariñ. Min ngeen aussi boobu ñuy askanale Suleymaan. Am na it xaatim boo xam ne dafay egg ba ci 10 bët te ñu koy tëggee ayab law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaasian mutasaddian min xashyatillah. Mu nekk ay xeetu xaatim yu bari yoo xam ne bu ko jot gi maye, bu ci nekk dinañ ko démontrer chiffre par chiffre ngir ngeen di ko gis, ngir xam-xam ngeen mën ci jariñu. Yitte ji rek mooy ngeen mën a nekk seen kër di jàng bu baax a baax. Loolu dina ci am solo parce que xam-xam dañ koy gëstu, te it ki ci sonn dem dëkk ak dëkk, bu ñëwee te jàngale ko it, bu deewee daf ko ci bàyyiwaat. Donc kon ni ñu indee musallas boobu di musallasul kunti yu, dinañ indi yeneen yoo xam ne mun na nekk murabba, mun na nekk mu xammas, mën na nekk aussi musaddas comme ni ma ko waxee, comme yu ñu liggéey ci Allahu aussi mën na nekk ay talsam kam sax sa su nangam wala xeet yu demee noonu. Léegi nag li nga xam ne xaatim boobu am na ku ko ci doon laaj di wax ne léegi xanaa borom tabia bi nga bëgg a jàpp su fekkee dafa nekk naari yu, ndax danga koy lakk? Déedéet, doo ko lakk, doo lakk xaatim bi. Waaye su fekkee ñaari da nga ko jël, comme par exemple benn bi nga sëf ko, benn bi nga takk wala nga def ko ci ndox ba pare, beneen bi ci topp nag moom ngay liggéey ci alliway xànjar. Moom nga gis kilifa yi fonk alliway xànjar, moom ngay liggéey. Au lieu nga koy lakk, kayit bi doo ko lakk, mais da nga koy teg ci alliway xànjar. Maanaam yaa xam fourne ngay yor, yaa xam and ngay yor, yaa xam gaz ngay yor, waaye daal ñetteelu xaatim ba ci àlliway xànjar nga koy dagg, mais doo ko lakk, da nga koy teg ci àlliway xànjar. Loolu lu mat a bàyyi xel la, nga xam ko bu baax a baax. Léegi nag 3 fan wala 9 fan yi ci nga koy wird ay jotaay. Su fekkente ne xamoo ay taddaliyaag yu demee noonu, maanaam su fekkee jàngalaguñ la, xam nga ci xaatim musallas léeg-léeg soxla si dañ naan la, ci misaal exemple laay joxe, buñ la ne da ngaa soxla noob, da ngay jël par exemple ñun la baytu, maanaam baytu naari yu, exemple laay joxe, ak xutbu nga boole leen, loolu ngay wird. Wala ñu ne la da ngay jël li nekk baytu turaabi yu ak li nekk ci baytu maa yu Ak li gën a bëri ci baytul xutb nga boole leen wird. Su fekkee da nga di soxla wàllu bayre, yooyu ay xeet la yoo xam ne xëy na bis dina ñëw ñu jàngal la ko incha allah, naka lay génne, naka lay demee. Loolu boo demee ci téere boobu nga xam ne niñ war a jëfandikoo musallasu, maanaam musallas niñ ko war a jëfandikoo, xam naa yaakaar naa siiwut, waaye bëri na ñu jànge ci mag ñi ci àll bi ñu ko yor. Waaye ala kulli haal ngeen jàpp loolu bu baax a baax incha allah. Ñu ñëw tey ci ñi nga xam ne moo di Ibrahima Mbay ak Nabu Géy ak Koddu Kan ak Hawa Kone ak Adama Diallo. Kon ñooñu la ñuy jël incha allah bu soobee Yàlla. Waaye xaatim yi moom dinañ ko gën a leeral daal ba ngeen mën cee gën a jariñu, parce que dafa bari te bokkul bari njariñ, waaye lépp rek buñ ko daggee démonter ko dina mën a leer ci seen bopp incha allah ba ngeen mën cee jariñu bu baax a baax. Ndax xaatim moom lu am njariñ la ci ku ko xam. Te it ngeen moytu di dagg xaatim di daggaale seen takk ndeer, loolu moytu leen ko bu baax, parce que xaatim sax dafa am heure yuñ ko war a dagg, dafa am noo war a toogee, booy rëdd da nga am loo, yooyu yëpp dinañ ko wax incha allah bu soobee Yàlla. Waaye tey daal Ibrahim moom tabia bi mu amee dafa nekk maa yu, maanaam ndox, dafa nekk maa yu, maanaam tabia bi mu amee dafa nekk ndox. Étoile bi nag di nekk mustari. Moom nag degré bi mu yore ci ndox dafa bokk ci yi gën a dellu ginnaaw, maanaam yi gën a woyof. Ba tax na bu fekkente ne jënd na lu mel ni essence, comme maanaam mu jël 2 litre essence wala ñett, moo xam essence bi wala gasoil, mu daal di koy jox benn borom waruwaay, moo xam borom moto la wala kenn ku mu ko jox, mu saraxe ko daal ci gàttal. Saa suñ ko dugalee ci moteur booba ba moteur bi tàmbalee daw, loola njariñ lu baree bari la ci moom. Moom Ibrahim mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Loolu lenn la ci. Jën tamit bokk na ci ay saraxam, mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Waaye bu weesoo jën yi tamit, soow bokk na ci saraxam, mu bàyyi ko xel. Suukar tamit moom Ibrahim bokk na ci saraxam, mu bàyyi ko xel. Léegi étoile am boobu di mustari, mu xam ne incha allah dimanche day taxaw midi benn yoon boobu lay génn, altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Talaata te mooy àllarba day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn, mooy talaata te mooy mardi day génn 1 heure, àllarba mu ngi génn 10 heures, donc bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee incha allah ndem soob na Yàlla suñu borom dafay dellu si 2 heures, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu dee nag aljuma day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu dee samedi day génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures, mu bàyyi ko xel. Kon fa tabaarakallaahu loolu daal moom Ibrahima Mbaye na ko bàyyi xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee rek mu dellu ci alquranul karim, wa alxaytu alayka mahabbatan minni, loolu baax na ci moom lool. Wa alxaytu alayka mahabbatan minni, mu bind ko 832 fois di ko sangoo ak sunguf bi ñuy wax sungufu timin timin, loolu daal baax na ci moom lool incha allah dem soom na Yàlla. Bu jugee ci moom nag dañoo ñëw ci Koddu Kan. Bu jugee ci moom day ñëw ci Koddu Kan. Bu ko defee Koddu Kan tabixa bi hawa yu la, mu bàyyi ko xel. Waaye étoile bi di otaaridu, étoile bi nekk na otaaridu. Moom nag bu xoolee mën na am ci njëlbeenu dundam jafe-jafe, mën na def lu mel ni par exemple examen di échec, wala muy def concours di échec, wala daal muy taxawal dara muy dëgër ba mu découragé. Waaye ala kulli haal rek mujj ga dafay neex loolu, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu bañ a découragé incha allah. Waaye début bi moom da metti na lool ci moom sax. Bu ko defee nag kon na fonk tàndarma ci sarax daal, loolu baax na lool ci moom incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Na fonk tàndarma lool lool sax, waaye na fonk tamit di ñaw yére.
Ay yére di ko jox ay taalibe, wala daal mu ñaw yére di ko jox ñoo xam ne néew nañ doole, incha Allahu taala. Moom Koddu Kan, bu ko defee étoile am boobu di Otaaridu te mooy Mercure, dimanche day génn 9 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah 4 heures. Altine booy lundi day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 17 heures. Àllarba day génn 7 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Alxames dafay génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi day génn incha Allah, ndem som na Yàlla, 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Samedi day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Kon Koddu Kan mbiram a ngi noonu, na ko bàyyi xel. Boo jógee ci Koddu Kan da ngay dem ci Amadou Diallo. Amadou Diallo, Amadou Diallo, tabia bi nga xamante ne nii moom la amee, tabiam naar yu la moom Amadou Diallo. Bu ko defee étoile am di Shams. Moom nag mu góorgóorlu rek, xëy na publiquement la, waaye daal wàllu soxna su ko mënee moytu na leen moytu daal bu baax incha Allah, bu soobee Yàlla, moom Amadou Diallo. Bu ko defee mu xam ne moom doon kilifa mën na ko yomb lool sax, waaye ala kulli haal ay saraxam daal mburu la ak mbiskit ak sondel, na ko bàyyi xel bu baax. Bu ko defee étoile boobu dimanche moo aye Sams mooy soleil, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Bu ko defee altine te mooy lundi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Àllarba day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag alxames moom day génn 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Àjjuma te mooy vendredi day génn incha Allah bëccëg gi 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee daal na góorgóorlu ci loo xam ne da koy dolli kaaraange te di ko musal ci cat lool nag. Mën naa def ayatul kursi yu boole ko ak laxad jaakum ak tabbat yada, bu ci nekk mu bind ko 33 fois. Loolu daal Amadou bu ko mënee na ko bàyyi xel incha Allah. Yàlla Amadou Diallo. Boo jógee ci Amadou Diallo da ngay ñëw ci Nabu, da ngay ñëw ci Nabu. Bu ko defee moom Nabu moom tabia bi mu amee, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafa nekk trois bi, maanaam suuf la. Étoile bi di Otaaridu, moom Nabu étoile bi Otaaridu la. Bu ko defee sarax yi dafa nekk, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, lu mel ni dugub, lu mel ni mboq, lu mel ni ceeb, këriñ, loolu ci ay saraxam la bokk moom Nabu. Bu ko defee dimanche étoile bi kat mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu ci 4 heures. Altine day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba te mooy mercredi mu ngi génn incha Allah 7 heures comme moo aaye, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames dafay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, alxames bi 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 15 heures. Samedi day génn incha Allah 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nabukat moom lii mooy mbiram, mën naa góorgóorlu daal ci bindulu su ko mënee, ndoom so ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mooy sóoratu duxaani. Bu ko bu jàngee wala mu laaj dong sóoratu duxaani dina ko xam, bu bind ko boole ko ndoxu géej. Loolu daal baax na loolu ci moom incha Allah, moom Nabu sangu 7 fan wala 9. Bu ko defee ci ki ñuy daanele moom mooy Hawa Kone. Hawa Kone ci moom lañuy daanele. Hawa nag mu xam ne tabian bi dafa nekk maa iyu, maanaam ndox la Hawa, waaye étoile bi nag moom mustari la. Mu xam ne sarax yi.
Dafa nekk lépp luy xeetu fruit, moo xam pomme la wala banane wala raisin wala ananas wala lu mel ni boisson, loolu ci la bokk, wala lu mel ni jënd ndox, ndox bu neex laa wax, saraxe ko ci la bokk. Guro aussi saraxam la bokk. Diwlin bi jigéen ñi di togge aussi ci saraxam la bokk. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee mu xam ne étoile am boobu dimanche, incha Allah, ndem soob na Yàlla, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine te mooy lundi, 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Mardi te mooy talaata day génn, incha Allah, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba te mercredi day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames te mooy jeudi day génn 7 heures, donc bu demee day dellu si, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, 2 heures te mooy 14 heures. Vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi te mooy gaawu ci wolof day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Kon lii daal mooy li ñu leen doon baaxe tey. Te yeneen yi jëm ci wàllu xaatim ak yooyu, niñ ko waxee, ngeen xaar ko, dinañ ko leeral bu baax sax, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko jot gi mayee rek dinañ ko leeral. Bu ko defee nag moo xawaam mi daal bokk na ci lim mën a jëfandikoo ci alquranul karim mooy inna fataxna laka fatxan mubina, mu yem ci baatu mubina boobu. Waaye nag baatu mubinan gi lay daal di baamu, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, limu turam. Maanaam day wax inna fataxna laka fatxan mubina, mu baamu baatu mubina limu turam, bindaat inna fataxna laka fatxan mubina, baamu mubinan limu turam ba mot juróom-ñaari yoon. Loolu daal baax na loolu, incha Allah, ci moom. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf, ba suba incha Allah bu ñu faatuwut.